Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Seydi Cheikh Hussein, ba tey maa ngi lay wax ne baati ziyaara moom defe naa li ci Mawlana Cheikh Ibrahim wax rek moo ci ne, mooy ziyaara ziyaada la. Ziyaara maanaam ziyaara buñ ko waxee mooy kii def jëf joo xam ne daf ci bëgg lu ko yokk, loolu moo ko ci tax a jóg, lu ko yokk, du lu ko yokk ci dundi jëm, ci dundini jëmmam, du lu ko yokk ci biir bu fees, du lu ko yokk ci xar-xaram bu rafet, du lu ko yokk ci ay make-up wala du lu ko yokk ci xaalis, du lu ko yokk waaye ci xayaatu ruux, li ñuy wax xayaatu ruux. Te xayaatu ruux dafa am ay tafasil yu ci ne. Maanaam li xew mooy yaay doom joo xam ne yaayam dafa am meew, wenn yaayam waa ngi am meew lool te yaayam mi ngi fi, du absent. Doom jooju bu soxlaa meew yi beneen yaay, xamul yaayam, xamul yaayam. Yaa ngi dégg? Loolu moo tax loolu nag dafa am lu ñuy wax xayaatu ruux. Waaw, xayaatu ruux soo ko bëggee xam, Mawlana Cheikh Abul Abbas Sayidi Ahmad Tijaani dafa am ay lu ñuy ooxee jawahir yum wax, juróom-ñaari jawhar yoo xam ne Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu daf leen a leeral, juróom-ñaari jawhar, jawhar yoo xam ne dégg nga day am na luñ ci ooxee jawharatu ruux yoo xam ne taalibe bi wurul koo utee ku dut ci sëriñam, wurul koo soxlaa ku dut ci sëriñam. Maanaam maa ngi la bëgg wala mooy hayaatu ruux carrément, maa ngi ciy ñëw gën la ko leeralal bu baax a baax a baax a baax a baax. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa am lu muy ooxee aljawahiru, jawahirul qalb, jawahirul qalb, ay jawhar, ay wurus yoo xam ne wurusi xol la. Wurusi xol yooyu nag nga xam ne dafay mën a pour mu dundal xol dëgg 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 dëgg, dafay fekk la Baye Ñas di wax ne li ruuxi aybun, li nafsi aybun, li ruuxi aybun, lil fuaadi aybun. Fuaad foofu mooy xol. Léegi juróom-ñaar yooyu noonu taalibe bi pour mu am ko, bu ko maanaaxa wurul koo soxlaa ci keneen, wurul koo soxlaa ci keneen. Te juróom-ñaar yooyu bu ko amee mooy ne xolam bi ak ruuxum gi ñi ngi composé ñoom ñaar, te ñi ngi dund façon ngi dundin goo xam ne bu fekkee natt biñ nattal jëmm ji tollut noonu sax, jëmm ji dana teel a génn fii, dana teel a jógee ngir dund nga xam ne dégg nga ko xol boobu ak ruuxu googu mu ngi koy dund. Juróom-ñaari jawhar yooyu lan la ko Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu waxee? Dafa ne jawhara bu njëkk bi moom la ñuy ooxee jawharatu zikri, jawharatu zikri maanaam tudd Yàlla gudut tudd Yàlla ahlu Tijaani mënta yëngal sa xol bi. Jawhara ñaareel bi mooy jawharatul shawqi, dégg nga ko, jawhara cofeel, maanaam li ñu mbëggeel gi ñuy wax shawq, nga xam ne mbëggeel googu noonu dafa mën a yokk dara sa ruuxu geeg sa xol bi. Dégg nga, maa ngi ñëw pour leeral si ko. Ñetteeli jawhara bi mooy li ñuy ooxee jawharatul mahabbati lillahi wal ishq, jawharatul mahabbati lillahi wal ishqi, Cheikh Tidiane mooy wax radiyallahu taala anhu. Ñeenteeli jawhara bi moom la ñuy ooxee jawharatu sirri, jawharatu sirri nga xam ne moom jawharatu sirri sax moom cheikh bi mu koy tafsil, bi mu koy leeral daf ne xaybun min xuyubillahi taala, moom xaybu la moom. Dégg ko, loolu xaybu moom laa tudriku mahiyatuhu, dëgg dëgg loola, maanaam jawharatu sirri, dëgg dëgg jawharatu sirri, man mi wax ak yow sax mënuma ko expliquer ba dab ko.
Boobu mooy ñeenteeli jawhar bi. Juróomeeli jawhar bi mooy li ñuy wax jawharatu ruux, jawharatu ruux. Juróom-benneeli jawhar bi mooy li ñuy wax jawharatul maarifati. Juróom-ñaareel bi mooy li ñuy wax jawharatul faqri. Léegi nag juróom-ñaari jawhar yi, Seydi, boo ma dégloo ma leeralal la ko. Jawhar bu njëkk bi nga xam ne moom la ñuy ooyee jawharatu zikri, Cheikh Tidiane mu ne maanaa wurusu jawharu tudd Yàlla bu ubbeekoo ci xolab jaam bi, dégg nga ko, moom jaam bi dafay nekk koo xam ne fu mu nekk, même bu nekkee ci biir mbooloo, mi ngi wéet, mi ngi wéet, mi ngi absent ci biir Yàlla. Mbir yi muy janoog, taar yi taar yi Yàlla la, jëmm yi jëmmi Yàlla la, kaddu yi muy dégg kaddu yi Yàlla la, dégg nga ko. Bu boobaa Cheikh Tidiane mu ne boo demee ci ñi nga xam ne dañuy door di sóobu, loolu la ñuy ooxee ñoom zuhul anil akwaani. Zuhul maanaam dañ ci kaw ne bi, maanaam fi nga ne gaañi nekkuñ fa. Loolu la waa ji doon wax Cheikh Tidiane, Muhammad Ibnu Abdullah al Jeylaani, loolu doon wax Seydi Ahmad Tidiane na ko: maa li araka taqallubat ahwalika wa sirtu la tijalisuna wala tuxsinu muzakaratana. Yow damaa gis léegi dooy nangoo toog ak ñun, dégg nga ko, doo waxtaan ak ñun, doo nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Boobu jawharatu zikri mooy ba bandaañu ci biir xolam bi. Te Cheikh mu ne loolu bu amee ci taalibi rek dafay am tumaniyatul qalbi bi zikrillah, dafay am yaani te xolam bi dafay dal, dafay dal neex ci tudd Yàlla gi nga xam ne moom mi ngi koy tudd Yàlla. Loolu mooy jawhar bu njëkk bi, jawharatu zikri. Est-ce que lii benn taalibe war naa neex lu tudd Yàlla goo xam ne du ne ci ordinateur yi sëriñam lañ ko tëggee? Ndem xam na lu jawharatu zikri di def ci moom, ndem xam na ko moom. Am na koo xam ne nag moom dafay wax ne moom fu déggee tudd Yàlla rek benn tudd Yàlla la, waaye kooku maqaamaam mi ngi ñëw, bokkut ak kii. Yaa ngi dégg? Boobu mooy jawhara bu njëkk bi. Jawhara ñaareel bi mooy bi ma la wax ne moom la ñuy ooyee jawharatu shawqi ilallah, mooy jawharu bëgg Yàlla. Waaw, mooy jawharu bëgg Yàlla, mooy fi nga xam ne maanaa sufiyanke bu fi toolee waxtu wu nekk rek li koy gënal mooy dee, mooy li koy gënal mooy dem, ngir ne mi ngi gis lëndëm gi di gis leer gi, te moom ci leer ga la soxla, te leer ga, dégg nga ko, bu fa duggee dafay lab, dafay dee. Waaw, moom loolu rek mooy soxlaam. Kooku mooy jawharatu shawqi ilallah, maanaam waxtu wu nekk rek moom mi ngi bëgg a def fannaaw, jeex ci Yàlla, dee googu noonu, waxtu wu nekk rek loolu lay bëgg. Gis nga jawharatu shawqi boobu noonu, taalibe feeg rey ñëpp ba teg sëriñam ci kanam ne moom rek mooy dund, wala mu jël ñëpp labal ci biir sëriñam, du am jawharatu shawqi. Dégg nga ko? Loolu mooy ñaareelu jawhara bi. Ñetteelu jawhar bi mooy li ñuy ooxee jawharatul mahabbati wal ishq. Jawharatul mahabbati, jawharatul mahabbati, Cheikh Tidiane mu ne su ubbeekoo ci xolab jaam bi, waxtu wu nekk moom dafay egg, maanaam xolam bi dafay neex ci Yàlla, façon ngi neexaay goo xam ne lu Yàlla def baax na, maanaam moom lu Yàlla def rek baax na. Moom dafay nekk ci maqaama boobu nga xam ne radiyan anillahi wa radiyan bi xukmihi, dafay gërëm Yàlla nu mu dikkee rek da koy gërëm, dafay gërëm it ay jëfam. Dégg nga ko? Maam moom mu tabbi ci halkandek, mu tabbi ci lu màgg ak moom yëpp a neex ci moom. Mooy bu li Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim doon wax ne, doon ñu nettali jëlee ko ci waxe keneen ne iza kaanat al aqdaaru min maliki l mulki fa siyaana indi ma yasru wa ma yabki. Bu fekkee xam naa ne dogal yëpp ci waa ji la jógee, man bu ci jooyloo ak bu ci reeloo moo am ci man képp. Loolu mooy jawharatul mahabbati. Te Shibli mas na koo def, imaamu Shibli mi ngay dégg, am gaañu ko ñëw di ko ziyaara rek, mu di leen jam ay xeer, gaa yi di daw, mooy leen: hey, kaay leen, kaay leen, kaay leen. Gaa yi ñëw, mu ne leen: yéen lan la lu ngeen di daw? Ñu ne ko: ah, yow kay, yow ñu di la ziyaara si nga di ñu jam. Mu ne leen: su ngeen ma bëggoon bëggeel gi di dëgg, du ngeen daw sama xay. Maanaam foofu tolluwaay la boo xam ne maanaaha taalibe bi soxlaam di sëriñam, mu soxlaal sëriñam kese mooy tax, dégg nga ko, mu am ko, yaani mu def taxalli an ziyaarati gayri waliyihi, yaani gayri cheikhihi. Waaw, du soxlaal kenn lenn lenn. Loolu moo ko yóbbu ci jawharatul Mahabbati, dégg nga ko, wala ishq. Defe naa ñetteel bi laa la wax. Ñeenteel bi mooy li ñu ooxee jawharatu sirri. Te jawharatu sirri maanaam mbóot mi nga xam ne taalibe bi mu ngi koy dund, te waxoon naa la ne xaybun min ghuyubillah, te kenn du ko expliquer ba dab ko. Dégg nga ko, kenn du ko expliquer ba dab ko. Te mooy fi jàmm bi di demee ba toll foo xam ne doo ko gis mu yëngatu ci leneen, du dal ci leneen. Dégg nga ko. Te it ak gën a ci maqaama boo xam ne li ñuy wax kamaalu tahaarati, ci dayob laab, ci dayob laab nga xam ne wasaana ilahi nafsiya dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaizan, moom egg na foofu. Yàllaa ko ñoŋalal ba kanam bi ba kenn du ko gis mu def lu uuteeg sharia aslan aslan. Loolu nag kamaalu tahaarati moo koy waral, maanaaha mbóot mi muy dund tax na maanaam dafa egg ci dayob laab ba nga xam ne moom taalibe boobu, te ba tey taalibe la de, taalibe boobu dégg nga ko, moom du def lu duhut noonu. Waaw, yëngatum ak dalam yépp benn lay dox. Dégg nga, loolu mooy ñeenteelu jawhar bi. Juróomeelu jawhar bi mooy li ñuy ooxee jawharatu ruux. Li ñuy waxtaanee tey nag dafa xaw a doy waar, maa ngi jéggalu ci am yi. Jawharatu ruux, léegi nga ko, li ñuy ooxee jawharatu ruux. Jawharatu ruux dafa yéeme. Dégg nga ko, dafa yéeme. Maanaam bu fekkee ne yëf yi dafa jamu wala mu fard, shad wala faz, dégg nga ko, yëf yi bu mu mën a doon rek moom benn place lay taxaw, daraam du yëngatu. Maanaam ngelaw li lu mu rëy rëy, garabam gi xob du ci wadd, garabam gi xob du ci wadd, parce que mboolem mbir yi moom am na ci kashfu. Kooku la ruuxum gi am lu ñuy ooxee jawharatu ruux, wurusu jawhari ruuxu. Maanaam dund gi nga xam ne moom lañ soxla ci sëriñ bi te bëgguñ taalibe bi ut ko ci beneen sëriñ, moom dëgg-dëgg mbaalem yiñ la doon wax mooy lii, mooy lii. Maanaam mu dem ba toll ci rusuuxu foo xam ne war raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina. Yaa ngi dégg, kullun min indi rabbina. Ñi am rusuuxu ci xam-xam ñoom dañuy wax ne gëm nañ ko te xam nañ ne lépp ci moom la jóge, moo tax dara mënu leen a yëngal. Kooku mooy ki am jawharatu ruux. Boobu mooy juróomeel bi. Juróomeel bi mooy li ñuy ooyee jawharatul maarifati. Jawharatul maarifati, lan mooy jawharu maarifa? Maanaam lan mooy wurusu jawharu maarifa? Kooku mooy li ñu ooyee tamkiin. Tamkiin maanaam mooy taalibe bi am dal. Gis nga taalibe bu amee dal dina dem sax ba bu dee zikarkat la, zikarkat rek lay àndat, amut beneen xarit bu dul zikarkat sax, xanaa kuy déglu zikaram di ci tëbb. Bu dee waxtaankat la, daanaka waxtaankat la rek lay àndal. Bu dee taalibe kii de taalib yooyu rek lay am. Dafay am tamkiin ci jëf, ci xaqiqatu rububiya ak xaqiqatul ubudiya. Ci diggante boobu dafay am tamkiin, maanaam ak dal ak sax ci jëf yi nga xam ne mi ngi koy jëf, moo xam ci xaqiqatul rububiya la wala xaqiqatul ubudiya. Dégg nga ko, dafay xam xatte yi ci xaqiqatu rububiya ak xaqiqatul ubudiya. Bu ma sañoon a dugg ci wàlli xaqiqatu rububiya danaa ci dugg, ndax rububiya mi ngi jógee ci baatu rabbu, te moom dafa doy waar. Ndax lu tax dafa doy waar mooy waxoon naa keroog ci benn jotaay ne gis naa maam Abdou Ñang di ci wax ak baay, daf ko ne xam naa ne baat rabbu moom maa wara al mawjudaati, ma ngi ca gannaaw yëf ya, ca gannaaw a gannaaw a gannaaw yëf ya. Yaa ngi dégg. Léegi nag mboolem lu war ci pays yooyu mu la tuddal, moom ki nga xam ne am na jawharatul maarifati daf leen xàmme, moo xam te loolu boole loolu, maanaam am jawharatul maarifati mooy nga xàmme yooyu ak seeni façon, moo xam ci xadaral baqa la wala xadara, dégg nga ko, alfanna.
De maanaa moom bu boobaa ak lu yëfi garaaw garaaw, xadratul baqaa'i wa saxwi ci lay toog. Lu yëfi garaaw garaaw ci xadratul baqaa'i wa saxwi ci lay toog, maanaam dafay des te dafay wér. Moom tam dafa xaw a niroog bi ñu romb, dégg nga. Waaw, beneen bi ma koy tëjee tam mooy beneen bi nga xam ne danaa ko ci yokk, nga xam ne dañoo nekk fii ci réew mi, am ay tariqa yu fi ne. Tariqa xaadiriya mu ngi fi, tariqa muridiya mu ngi fi. Ñu am sunu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim, nga xam ne ñëpp la ma nekk, ñëpp lay jëflanteeg. Waaye maa ngi dégg léegi Cheikh Ousseynou di wax ne bi Baye demee Bagdad seeti Abdul Qadir, lam def ci biir xamut ko. Baye lam wax ci biir, lam def ci biir, lu mu doon def ci biir xabru Abdul Qadir wax na ko, ndax moom moo ne wajitu aw fajitu qabra qudwatil jiili fazaarani li mansabil ali wa zaaka anni la azaalu amalu li xaaliqi wa lil wara umasilu. Ba dikkal xabru Abdul Qadir Jili fa mu ziyaara ma. Abdul Qadir moo ko ziyaara. Lu tax Baye mu ne palto mi ma solo kawe, maanaam fiñ ma teg mu kawe. Lu waral fiñ la teg? Mu ne parce que musuma dañ di liggéeyal suma borom, te man maay représentant wu mbindeef yi. Kon bu fekkee ne am na ñuñ fi nexat, maa ngi wax ne képp koo xam ne óolu nga sa gémmañ ci naan, ne saa yoo bëgguta naan doo naan, kooku wa baadal fanaa fillaahi kun kayfa ma tasha, fu la neex demal, kenn tënkul la, ndax bàyyi du yar taalibe mukk di ko tënk, parce que ñëpp la daan jëflante. Waaye ku ci óoluwut sa bopp, xamoo nu ñuy naanee, xamoo luy tëbb, xamoo nu ñuy tëbbee, sa yëg-yëg gi mënoo koo régler, maanaam mënoo koo régler bu baax, na nga def attention bu baax a baax a baax ba am ressource. Loolu moo gën. Loolu maa ngi koy laaxee biir mbokki taalibe yi, te di leen wax ne jullit ñëpp suñuy mbokk lañ, ñi du jullit sax Baay daf daan jëflante ak ñoom, waaye cheikhul islam moo daan jëflante ak ñoom, Baay du ñun. Nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax. Ñëpp suñuy mbokk lañ, ñëpp ci diine ji lañ bokk, ñëpp lañ bokk ak ñëpp lañ war di maslaha ak. Waaye nañ bàyyi xel ki mënta contrôler naanam, ki mënta contrôler naanam ak ki nga xam ne mën naa contrôler ak naanam. Waaw, loolu maa ngi koy bàyyi loo xel bépp mbokk.